صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به.
Abdoulaye Ka mi nga xam ne aussi mooy maître d'ouvrage, di ci teg aussi conseil municipal bi ak chef de quartier yi nga xam ne yëpp ñu ngi fi teew te nekk ci tronçon bi nga xam ne tali bi fa lay jaar. Maa ngi jël kàddu bi ci turu société bi ñuy wax Socabek bi nga xam ne bile moom moo gagné marché bi war a liggéey tali bi. Tali bi nag dama leen di expliquer liggéey bi techniquement nu mu demee, loolu moo tax ma fi jël kàddu. Tali bi 8 kilomètres 200 la, 8,2 kilomètres, maanaam 8 kilomètres yoo xam ne teg na tuuti mooy guddaayu tali bi. Mu ngi commencé ci corniche ba, foofu la ñuy wax PK0, mooy corniche yi ci marché Mbaria, jaar ci marché bi, jaar ci ñetti saam yi ngeen fi tudd léegi, mooy Sam Jaxate, saam bu Serigne Abdou Latif ak saam bu Serigne Bara Khourédia, dem ba porte yu xonq ya. Boobu tronçon de 2,66 kilomètres la. Waaye am na yeneen bretelle, maanaam yeneen tali yoo xam ne aussi dañ koy galan, mooy bi nga xam ne day dog tali bi jaar ci jumaa ji nga xam ne moom la ñuy wax mosquée des immigrés d'Afrique du Sud, maanaam immigrés yi nekk ci Afrique du Sud. Jumaa jooju ñuy liggéey, tali bi dina jaar foofu, jaar marché bu bees, génn. Tali bi aussi am na beneen tronçon bu 800 mètres boo xam ne dina jógee ci jumaa jooju ba léegi, jumaa immigré Afrique du Sud, dem ba sës ci tali Serigne Sidi Mokhtar. Donc loolu mooy tali bi fu muy jaar. Waa mairie bi nag am na yeneen yu ñuy bëgg sax ñu teg ko ci, mais pour le moment li ma leen wax nii mooy li nga xam ne ci la ñu engagé wu. En attendant nag bu sottee xëy na mu ëpp loolu. Tali bi nag tali la boo xam ne dañ koy defar ci standard yi, maanaam largeur bi 8 mètres la, 8 mètres mooy yaatuwaay bi ba nga xam ne ñaari oto dañ ko mën a daje. Am na aussi ay trottoir ci côté bi. Ci structure bi, maanaam dëgërlaay bi, tali bi am na 20 centimètres couche de latérite, boobu la ñuy wax couche de base. Après dañ ci tegaat beneen 20 centimètres latérite boo xam ne dañ koy mélanger ak ciment, moom la ñuy wax couche de base. Maanaam 20 centimètres yi ma njëkk a wax mooy couche de fondation, yeneen 20 centimètres yi mooy couche de base bi, moom mooy am ciment bi, muy 40 centimètres ak revêtement boo xam ne bitume la, béton bitume la, mooy enrobé dense, mooy dañ koy goudronné. Defe naa ni goudron la ñu ko xam, mais techniquement dañ koy bitumé, bitume la. Loolu mooy structure tali bi. Am na zone yi nga xam ne nag ndox mi dafay jaar, xam ngeen ne ndox bu jaar ci tali dafay yàqu. Zone yooyu dañ koy def ay radier en béton, lu ñuy wax radier submersible, dañ koy def ay béton yoo xam ne ndox mi mën na fa jaar te du ko yàq. Durée travaux yi nag 10 mois la, 10 weer, maanaam travaux yi 10 weer la war a durer. Donc avril 2022 incha Allah dinañu ñëw fii, ñaan nañ ko ñëpp a teew, ñu inauguré waat tali bi fii avril 2022.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.